Waxtu bi dese bëreetul, mais bëgg naa am yeneen sa gis-gis.
Bàyyi ko mu continuer rek.
Bëgg naa am sa gis-gis ci yeneen point yi nga xamante ni mi ngi ci actualité bi, mu ñeel mbirum Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang, l'affaire Prodac. Donc ñi ngi jëm ci kanamu juge bi niki le 2, 2 fan ci weeru février atum 2023 bi ñu nekk, mu ñeel kaddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ni Mame Mbaye Niang xaalis booba jamono ji mu nekkee Prodac moo ko luubaloon. Mame Mbaye Niang nag ni ko na nga génnee rapport bi nga xamante ni moom mooy épinglé, comme ni ko Sonko annoncé woon. Donc nag ca mujjantal ba sax, ba mu demee ca audition bi, reconnaître nañ dafa juumoon ci conférence de presse am, bëgg woon wax IGF la bëggoon wax. Mais ndax jàpp nga ni lu ni mel waroon na war a mën a yegg si fii?
IGE la wax wala bële?
Moom dafa wax.
Ban la bëggoon a wax?
C'est-à-dire IGF la bëggoon wax, waaye dafa juum wax IGE, waaw.
Xam nga Ousmane Sonko, man gis naa ne jàng na, mais xam nga lu xew, ku yor ak riiti na nga fekk mu nga mën naa riiti. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Moom moo lu gën a xam li xew, moo lu gën a xam ni mu demee. Xam nga wax way wuy dëpp gaal, mag ñi dañ wax ne kenn du koy ci géej. Ousmane xàmmee na Mame Mbaye Niang, doon tamasul taxaa moom sax laa wax. Mame Mbaye Niang sénégalais la, mun na juum comme que li mën a juum, mais juum ak juum juum lu bokkul. Xamul tax Ousmane lan lay wut du réew mi Sénégal yéenay politique noonu. Wax naa léegi ne ñun civilisé wuñu, duñu dara. Xamul tax bëgg gis nga golo bu bëggee màdda mënu la yéeg, jotul si madda boobu, parce que madda ba dafa lange, dafa cete. Xam nga lu mu lay wax boo ko waxee madda bële baax, mais madda bële du ko kii, mu ne noonu dafa weex, xamul nu mànga bay madda bay saf. Warloo mën a génn en tant que responsable ci rajo wala télévision wala ku mënta doon, nga làmba turu nit di wax lu la wóor. Waaye dafa nank rek naari bi ne fi fëddee fëti wóor yooyu ak nii mu demee, tout ça là, Sénégalais yi yëpp bi Ablaye Wade dañu ne taxaw yor réew mi, Sénégalais yi dañ ne heureusement ay Ablaye Wade dafa fekkoon événement naar yi yu si la guerre di am ñoom Mauritanie.
Mame Mbaye Niang nag ne woon na ni rapport IG bi moom bëggul ñu jàpp ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci kàddoom yi, ne dafa bëgg ñu jàpp ko sur l'affaire Adji Sarr bi nga xamante ni dossier boobu moo jiitu. Ci loolu sax, ci boobule mbir tamit, nit ñaa ngi am na ñu jàpp ni dañoo war a dem ci procès ngir mu leer, donte ni nag ñi ko jege ñi nga doon bëgg ab non-lieu.
Ah, d'accord, mu sax am Mame Mbaye Niang lii gën comme bëggul ñu jàpp Ousmane Sonko, te xam na ne Ousmane Sonko te ko tooñ ba ne dafa juum, waaye yokk ndox la, waay naka na dindi plainte bi teg ko fële, parce que ñaari jullit suñu kee dañ leen di defere. Man li ma d'accord si réew mooy ñun ñëpp ñu jàppante comme ay xarit. Su ko defee Sénégal gu neex la ñuy am. Ousmane na bàyyi wax, parce que wax baaxul, wala lu mu laa wax naka leer. Man un bon responsable noonu la lay xamee. Du dama ko bañ a du daf ma neexul, parce que man lépp lu nit def aku fit moo ma arrangé, kooku laa gën a bëgg sax. Mais nan ngay waxale nit loo xamante ne bu xale yi ñuy màgg ëllëg, bu doomi Mame Mbaye Niang demee école ñu wax ko ko, dinaa la wax tey wax bu wóor. Gis nga fii nii kër yi si kaw fii am na xale yu fi doon jàngee école bi yow silim ndax xaw ma nag fi ñu doon tëj, fi ñu doon wax tëj laa.
Yafa Selim la.
Ah.
Yafa Selim.
Te ñu aussi américain yi géré woon ko. Suma doom fa la doon jànge, mais am na un jour xaw naa dem seen école parce que dafa am booy dëkk fii, comme li ma lay wax rek, Nos cadres en bois là, les cadres de Ouakam là, xam ne c'est des cafards, duñu nit. Temps yi sax yëngal naa leen fi benn yëngal, xam nga leen ne seen meewu yaay moo forox bi ngeen koy nàmpe. Xam nga da ngeen di gëmm gëmm boobu moo tax amu leen am xel. Xam nga non, jaraaf sàcc la, jaraaf lii la, jaraaf la. Kenn ku nekk war ñu ko bañ di ko teg sa moromam gor. Mais dañuy wax, am na si ñoo xamante ne dégg-dégg rek lañ doon am si man, xamuñu ma sax bu baax, man suma taxawaay ñoom. Mais suñu xasee bay wax, da ngay sentir ne ñii dañ am métit xol. Métit xol woowu nag non, te avant sumay xarit lañ woon, ñenn ñi, ah, ñenn ñi sumay xarit lañ woon. Lu leen masa na xarit si Wakaam, man bi ma juddoo ba màgg ba toll ni ma neex ba tey gi, lu nit naqari naqari si Wakaam, da ngay wax ne xaaral ma gis si waay. Xam nga pour lan? Pour ma calmer, pour ma defar. Bu dee dañ la tooñ, ma ne dañ la tooñ. Mais ñoom cadre yi, parce que cadre yi retraité sax, parce que ñenn ñi sumay moroom lañu, retraité nañu, mais seen xol dafa tàng. Dañu daan romb ak oto, yéen a bokkoon classe, yéen a defarandoo école, ah, dañ mën a jàng. Man de noonu laa ko jàppoon. Waa booy, ça va, na nga def, ça va nii ñu gars yi noonu. Bii ma faloo, ñu commencé indi problème. Loolu xam nga dafa lay yokk jom, mu yokk ma jom nag, ma yokk samay affaire, yokk dose bi. Heure bu ma neex ma tàngal seen xol, heure bu ma neex ma wax leen dama leen di wax. Armée lee sax dinaa fa dajeeg nit mu wax ma lu ma dul wax, wala boo ma ñëwee fekkee kii ma ne may yow yàggul. Temps yi passé fekk na ci armée yi ñu rob kenn, man ma tardé, xam naa tardé bi laa fayee ko foofu, ma saaga seen ndey ba ñuy miir, ma def sama yoon. Pour wax la rek na la nit ma fii di Ousmane Sonko nay bàyyi tuuti réew mi ñu ngi nekk ci jàmm, parce que jël ay nit, maa ngi gis ay nit yuy saaga xadib yëf, saaga xadib yëf, mais pour lan ci réewum jullit?
Affaire am Sweet Beauté moom ak Adji Sarr également, jàpp nga ni dañoo war dem procès pour leeral ko?
Man
Ma ni jàpp nga ni dañoo war a dem procès?
Man bu ma sañoon, wax naa ko ba tey.
Procureur bi loolu la bëgg de, moom procureur bi.
Déedéet.
Donte ne ñi ngi xaar Maham Diallo mi juge bi lan la ciy décider.
C'est dommage, procureur doo dama du may sax ma toog wax ak moom si loolu. Te man sax gaa su ma si doon wax sax jàmm rek, mais man Mame Mbaye Niang laa ne na bàyyi plainte bi fa mu ko tegoon, du ab xolama tàngoon ba mu teg foofa, mais jaaduwul sax na ko dindi. Coow baaxul sum réew. Beneen affaire bi, bu mu wax ne bëggul ku ko tëj ci programme am moom, mais bëgg na ku ko tëj ci Adji Sarr. Loolu du yéene bu baax. La gën mooy Adji Sarr yooyu yëpp ñu teg ko ci suuf, ñu xam ne nun na bokk Sénégal.
Kon yow d'accord nga ci non-lieu bi, c'est-à-dire ñu ne ab non-lieu la, classé mbir bi mu jeex?
Day tere ñu dund.
Déedéet.
Buñ tëjee Ousmane Sonko du tere kee bekk kër gee kiñ ba maa ngi ah danañ lekk, dinañ naan ndax kii de. Mais tey fi mu toll nii, tooñee gi laay wax ne lu koy éviter.
D'accord.
Par exemple Ousmane, xam nga dinaa si wax sax si digganteem ak kële tuuti. Ousmane am na ñaari jabar. Boo seetee gars yi ñu ngi wax lu jëm si liñ ko tuumaal ndax moo ko dafa defu ko, parce que Sénégal lu nekk am na fi, fekk dañ koy teg si waxi Baba Aytu. Mais Ousmane warloo mën a séntu lu toll ni nekk président de la République, dellu ginnaaw di dem ay Sweet Beauté. Sweet bi laa xamul lu mu tudd, mais beauté bi taar la. Ne wante dëgg, laajoon naa fi benn laaj, ma ne en troisième personne bi yem si action yi pour mu ñu wax li si xew lan la.
Man mi nga ko laajee nga ne kan moo leen bett.
Ku leen bett.
Waaw, man mi
Foofu affaire bi nekk léegi.
Yow daal ba tey laaj boobu daal moo ne sa bopp.
Maa ngi koy laaj ba léegi. Mais tey bu ñu amee ñun Sénégal problème.
Ñun suñu biir nañ ko war a réglé. Ousmane na xam ne ñun réew mi taal ko jigunu. Dama am ay doom, am na koo xamante ne mu nga toog fële 13 goosam di daw pour xale yi lekk, xale yi naan. Am na koo xamante ne mu ngi def lii, mu ngay def la de. Pour man mag ñi rek na ma dimbali si lenn, mu bàyyi xelam rek si ne mag ñi ne lu dul jàmm, jàmm ko gën.
D'accord.
Moom Ousmane, parce que tolloo Adji Sarr ñaari nit, 2 at ñu te réew mi bloqué ko, bokk ko di fëgg ay direct du noonu, parce que dama nanka danaa la wax tey lu ndaw nga dégg. Réew mi tàkka baaxul te du den wóolu suñu doole nun lébu. Mais Ndakaaru nii waa Fuuta mooma Fuuta, nii waa Touba moomee Touba, nii waa Tiwaawan moomee Tiwaawan, nun noonu lañ moomee Dakar, nun lébu.
D'accord, Ousmane, ba tey ñu ngi jàpp ni mbir bi ab complot la. Kon ci loolu.
Bu amee lu muy tàngal wala keneen am looy tàngal te Sénégalais yi tànn nañ ba pare, nañ gérer réew mi si jàmm. Mën ñu ko gérer nun lébu yi. Bu nu génnee bés bu ñu combattre midi day fekk ñëpp a jaaxle.
D'accord, jaraaf nag.
Parce que réew kenn du ko taal. Côte d'Ivoire yu ñàkk fayda yi moo ko taal ba tax na da ngay gis Ivoirien boo xamante ne mu ngay daw di éviter sa maman mu nga tëdd, du ko defar sax, amul temps, sinon ñu rey ko.
D'accord.
Est-ce que ñun loolu dañ ko war a toppatoo? Ñun lan lañ war a ànd? Xam nga naka lañ war a ànd si jàmm rek. Bien que Dakar am nañu suñu feemi bopp, suñu gàllaaj yi bopp. Seetlu loolu la ne si Dakar, bu ko tàngalee tey, bu subaa dafay mel ni ñu si waxtaan rek ñu nekk. Lii état bi def temps yii passé sax, bàyyi gars yi ñu doxal, nañu doxal. Dinaa la wax lu ndaw.
Gis nañ tamit ñu libéré ñu mel ni ñu bëri ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen kaso, notamment ñi nga xamante ni ñoom opposition bi jàppee nañ ko les otages politiques. Abdou Karim Gueye ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Oumar Diagne, bàyyi nañ leen. Pape Alé Niang, journaliste également, liberté provisoire am na ko. Abdou Karim Gueye, ex rappeur bi nga xamante ni mooy Karim Xrum Xax bi jàppoon.